Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ah waaw sax yow, ah laaj bi moom, est-ce que muy ko bàyyi noonu rek? Waaye ni ku nekk fa sa xel jëm rek. Ah, maa ngi jégul de, xaw ma ci dara nag, ndax bëgguma Sénégal yi dama mere. Waaye nag comme ab séeréer ko laaj rek moom, du ma ci xóotal, ndax conflit bi am diggante Inde ak Pakistan moom, ñu bëree bëri dégâts yi ñu ngi doon xool ci ay matériel rek, ay arwaax, mooy ay nit ñuy faatoo, ay yàq-yàq ak lan ma indi crise. Waaye yow, wàllu ceeb bi danañ am impact ak yooyu. Ah, comme Sénégal de moom Inde demee fan yi am nañu ay yu ñu signé daal seen diggante ci wàllu ceeb ak yooyu. Ah, loolu ceeb bi day yéegaat rek, loolu am problème. Waaw, loolu de jër mu la jaaxal, bu la tiital de, ceeb bi day yéeg. Xam nga Inde moom daanaka boo dee xool ci gëstu yi ci def noonu, mooy dafa kii, dafa nutéeti prix de riz bi dafa delluwaat ginnaaw bu baax baax, ndax boo doon xool tonne bi demee ci jamono ci 2024 bi, janvier 2024 bi, mi woon 669 dollars, mu wàcce ba ci 405 dollars, ngir ci Inde bëri na ay tënk-tënk yu ñu tegoon ci ceeb bi da ko wàññi. Bi ci toppaat tamit demee ne chiffre yi ñu jot nii 24 mars ci lay dox ba léegi nii, 24 mars ba léegi ci lay dox. Ah waaw, ceeb day yéegaat rek, loolu du problème. Man bëgguma mën wax ci loolu sax, waaye wàllu ceeb moom ko yaa laaj moom li ma ci bëgg a wax sax bëriwul, ndax damay bañ Sénégal yi, ndax Sénégal yi moom xam nga. Waaye nag comme yow séeréer nga te yaa ma ko laaj moom, loolu amul benn problème. Waaye man sama xel nekkoon ci ay ceeb ak dara, damaa nekkoon ci ay dégâts yi am ak yooyu rek. Waaw, te Inde moom bokk na ci ñi nga xam ñooy gën a mën a produire ceeb, te ñiy exporté ceeb, tënk-tënk yi bu da ko wàññi woon. Waaw, Inde ak Thaïlande moom, rawatina riz blanc bii. Ah, mi noonu de, ah dina waar de, ndax guerre yi am moo waral. Te Inde moom da bokk ci réew yi gën a mën a produire ceeb daal, moo tax exportation yi bëri ñu daan te doo wàññi woon, ndax moo Thaïlande moom ci siiw lool. Waaye comme Sénégal nag seen accord yi am ak Inde naa temps ji wàllu ceeb bi, ah loolu moom bëgg ma cee am xalaat moom. Waaye yow sa xel moom, sa xel fi mu nàcc jëm moom, ah jaaxal na ma de. Xam naa ne moom daw ko daa yeeg yow fi ñu déggee moom da leen da yóbbee kii, waaye bëgg ma cee sori daal moom. Naa dugal texte yooyu rek ba ci ab jotaam noonu rek, bàyyi noonu. Yow yaa yéen commentaire seen bopp. Ah waaye ceeb de moom, xanaa ton bi daal moom 669 dollars la doon jar, wàññeeku ba ci 405 dollars. Waaw, loolu nag ci janvier 2024 la. Waaw, te njëg yi tamit dafa gën a wàññeeku waat, rawatina ci mise à jour yi mujj yi ci 2025 bii, mooy 24 mars 2025, mooy li ñu jot a xam noonu. Ah Yàlla, crise ngi noonu rek, dañ ko tiré kon. Waaye Yàlla mën naa di tawfiq xanaa fi ne da nga gis nag li problème bi kay ma ci gën a tiital rek mooy da nga gis booy Sénégal yu bëri jàppale woon nañ Pakistan démb ba di ñu bëri boo xam bu ñuy wax da nga xam Pakistan li ñu jàppale ngir li mu nekk réewum jullit. Waaye dangay bañ nag ñu wëlbatiwaat laaj bi tàmbali jàppale Inde ngir yaa ma gën a xam daal. Ay da ngay réew sonn rek. Fi ngay xalaatee, fi nit ñi xalaatee boobu, man de maa ngi xalaat naan ay ñiy dee ak ay yeneen ñi fi, waaye ay ceeb ak yooyu sax su ma xel ku yoon. Waaye Yàlla baax na, nit ñi moom ku ne fa nga toll rek.
Waaw, Oustaz Habib, tey Rafa tàng na de. Hamas a ngay wane léegi, nee na daje nañu ak juróom-ñaari soldaar yoo xam dañ doon dox, ñu dal ci seen kaw. Am na si ñoo xam ne sax seen cër yi daf doon naaw. Hélicoptère bi na dal na léegi, indi soldaar yoo xam ne dañ blessé. Kon tey mu ngi mel ne Rafa moom tàng na trop. Ñetti attaque ci lu moto 3 hours bii, juróom-ñaari soldaar.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom chef de gardien de la révolution bu iranien, ñu naan que Hussein Salami, dafa dànkaafu tey jii ci jeudi bi ci la def benn vidéo dànkaafu États-Unis ak Israël, ni bu fekkee ni te nee na lii nii lu sérieux la, sérieux avertissement lay jox autorité sioniste bi ak américain yi, ni bu fekkee dañ commettre erreur bu ndaw buñ ko bu Buñ ko defee, maanaam daal dafa li mu bëgg wax mooy que bu fekkee dañu frappé centrale nucléaire yu Iran yi wala ñu frappé biir Iran, nee nañ ñoom dinañ ubbi benn buntu boo xamante buntu safara lay doon, dinañ ko ubbi ñoom waa Iran. Donc moom mi ngi ko déclaré, moom Salami, moom Hussein Salami, si benn vidéo boo xamante mi ngi ko divisé si agence presse bu iranien ñu naan ko Tasnim.
Sama sëriñ nag, yaa ngi fàtte ceebu Pakistan, yaa ngi koy fàtte di. Ah, ceebu Pakistan si la bokk di. Yow riz Thaïlande bi rek ngay tudd ak bu Inde bi. Ah, ceebu Pakistan yaa ngi ko daan dégg nag, ay siyaam ak yu ni mel. Waaw, mu ngi koy nar nañoo ñàkk ñett façon ceeb lañu nar a ñàkk. Waaw, mu ngi koy nañ ñaan Yàlla mu fay rek, waaye bu fayut moom ñett façon ceeb yëpp daal dina gëj a ñëw Sénégal. Waaw, riz Pakistan dinañ ko gëj a gis, dinañ ko namm lool. Waaw, riz Thaïlande waxi nopp comme ni nga ko waxee, ak riz Inde. Te yaakaar naa ñett ceeb yooyu bu ñëwul moom, ah, ceeb kay moom dina tàggoo, moom dina tàggoo de. Te loolu laay bañ moom. Waaw, ceeb tàggoo moom mooy Sénégal moom amatul loolu moom leeral nañ.
Waaw, daara moom maa ngi nuyuwaat cardinal bu bees bi ñu tànn, mu doon cardinal américain Robert Prevost, nekk njiitu église bi àdduna bi. Dañ ne la woon nag ku ñu tànn ko ne bu ñu la tànnee, boo neexee ma ngaa wut sa turu bopp. Moom nag mel ne am na turu mu wut, Leo daal la wooye boppam, Leo 14. Moom nag biñ ko élire mu nekk cardinal bi, moom cardinal bu mu nekk njiitu église bi àdduna yëpp. Am na ci dirigeant àdduna bi ñoo xam ne ndokkal ne ko Donald Trump ci bokk, Zelensky ci bokk. Waaye nag mooy premier américain boo xam nekk na lii mu nekk. Moom nag ku jege woon ki fi nekkoon la. Waaw, waaye nag li nit ñi laam-laamee nag mooy Donald Trump mi nga xam fan yii ci wàllu intelligence artificielle yi dañ ko solal ay yére. Moom nag moo publier, moom Donald Trump bu jëm xam fan yii gis mu génne ab photo boo xam ne day mel ne moom pape la, moom pape la, moom Donald Trump, te moom moo ko publier. Waaye nag neen dafa jékki-jékki gis ko, gis photo bi noonu, mel na daal loo xam ne te moom moo ko publier. Waaw, moom jëm moo ko publier, waaye nee na photo boobu xamul fu mu ko jëlee daal, moom Donald Trump ngeen gisoon koon. Léegi nag loolu nag ñoo xam ba xam moom loxoom américain dañoo dugg ci église bi, seen loxo daa dugg ci politique boobu ci wàllu loolu wala daal lan. Te it moom teel na ko ndokkeel lool, wane na loolu fierté la ci Amérique, ndamam la. Loolu nag ay yëf la. Waaw, nga xam ne moom àddina bi daal mi ngi noonu daal, moom baab boobu yi. Kon nag loolu li dafa mat a bàyyi xel, ndax képp koo xam ne dañuy tànn nga jiite église bi moom, faaw nga am ay melo yoo xam ne nii dangay mel ne koy wax jàmm, waaye nag day am yu bëree bëri yoo xam ne nii da ngay bàyyi muy jàll, am ay yu bëree bëri, ay loi yoo xam ne daanaka ñàkk fayda la. Ñoom nag fu ñu jógee ñu naan jàmm jàmm, baat boobu dañ koy wax p baat boobu, waaye fekk dafa am yeneen ñuy def yoo xam ñàkk fayda lay doon. Waaw, waa daal alima loo ngeen gis noonu, média indien yi ñoo ko wax, muy lu doy waar. Nee na albahriya alhindiya tuwajjihu darabatin li ahdafin daaxil Pakistan. Nee na marine bu indien bi jëm mi orienté ay frappe ñeel ay objectif ci biir Pakistan. Canal NTV bu indien bi informé ne, jële ko ci ay sources yoo xam ne ñoo leen informé ne marine bu Inde bi tàmbali na di wéyal daal ay opération yoo xam ne nii ak fayu la. Waaw, opération yoo xam ne dañuy def ak fayu la ci waa ji war di frappé na ay objectif yoo xam ne limoo limu la ci biir suufi Pakistan. Loolu nag Inde neen da ko def pour réponse ci escalade bi nga xam ne am na te ba amee yàggut, te bàyyi ko ci Islamabad, muy bàyyi ko ci Pakistan. Reportage yi nga xam ni mi ngi signalé nag, nee na ginnaaw boo xam ne nii Pakistan jëmum mi ngi fexee wéyal ay frappe daal ay missile ci Jammu ak Cachemire. Ba mu defee loolu nag, ci la marine bu Inde bi tàmbali ji ci ajuma ji rek, mooy ngoon guddi ajuma gi, xam ne foofa ñoo rawante, moo tax di amal ay attaque ci mer arabe Contre ay objectif ci Pakistan. Waaw, mel na daal démb xaw naa tane, waaye tey jii daal moom mel na ñu naa ne ku ci ne esprit yaa ngi yéeg, ay wi di gën a kii, ndax boo gisee lu mel noonu rek xam ne ay wi la. Ndax ci ginnaaw nii boori timis noonu maa ngi gisoon ministère de défense bu Pakistan bi moom tamit ñu dal ko Al Jazeera, waaye moom tamit li mu la wax rek mooy affaire bi moom fu mu àgg rek mën na faa àgg, fu mu yem mën na faa yem, waaye fu mu àgg mën na faa àgg. Waaw, waaye daal yàlla na Yàlla def jàmm rek. Waaw, waa daara ji maa ngi nuyu bu baax. Waaw, lii ngeen gis ni bu ngeen gisee nag muy ay roquette, ay redd yoo xam Israël moo koy sànni ci frappé fi ñu wax Nabatiya ci sudu Liban. Bombardement yi nag taraay gi tax na ba sabab na ay cas ci wàllu panique. Am na nu tudd sax institution éducative yoo xam ni sax tëj nañ leen. Bu ñu gisee loolu ngeen gis noonu di ay nit dafay nekk de, ay kër jàmbur lay yàq, ay kër moom la Israël di yàq noonu, waaye moom xol lay defee xol. Te lii ci sudu Liban de, te dara dara lu mën a tooñ ak mu mbon képp moo tax yàlla na Yàlla toroxal lii de. Li nga gis noonu de, ñoom lépp lu ñuy def day bomb yi jëfandikoo yi ñuy aaye la ci àddina bi, lu gën a bon te gën a ñaaw rek ñoom noonu ñuy def. Waaw, Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu muy ay drone yoo xam ne ñoo wadd, waaye leen dafa wadd nag noonu ci ay kër ci Pakistan. Waaw, Pakistan nag dafa déclaré ne wane ne daaneel na 12 drone yu Inde, waaye nag drone yooyu nag dafa daane ci ay këram moom. Kon moom ngeen gis noonu leen war. Waaw, waa daal loolu ngeen gis noonu mooy cérémonie de soir bi nga xam ne dafa amoon noonu. Vladimir Poutine seqoon ko ak naataangoom yi nga xam ne ay ganam, muy tàggatoo ak ñoom ci noonu ngi gisoon. Tey nag bi ñu dem foofu ci cérémonie ba, vidéo yi moo xaw a bëri, waaye cortège bu gudd gudd la boo xam ne moom day mel ne yéeme na lool ci fête gi ñu doon dem, mooy fête de victoire boobu yi ci bi ñu amoon ak nazisme yi, mooy allemand yi, guerre bi Russie amoon ak ñoom. Victoire boobee nag la ñuy màggal di ko célébrer noonu. Poutine nag ay ganam ñoom la doon tàggatoo noonu ci cérémonie boobu yi.
Ba jàll yàgg altanam jaxat altine jàmm.
Amaan daal li maa ngi nuyu baax di leen ziar. Loolu nga gis na mooy ay dégâts ak ay yàq-yàq, ay destruction, mooy ay yàq-yàq mabbu mabbu yoo xam ne nii laal na ab lim ci ay jàkka ginnaaw attaque yi nga xam ne nii attaque ay missile la yu Inde def ci Pakistan ak Kashmir gi nga xam ne nii mi ngi bootu ci administration Pakistan. Man li ma jaaxal mooy Inde moom day mel ne moom bon na de, day mel ne fii nii li guerre bi li muy métti métti mooy day mel ne yàq jàkk daal la fi nekkee. Mooy xam naa am na question boo xam ne dama koy laaj: wa man aslamu mimman manaa masajidallahi an yuskara fii hasmuhu wa sa'a fi xaraabiha. Foofu laa yem ci laaj bi nag. Say say bon, yàlla na Yàlla toroxal Indien yi moom baaxuñ dara. Te dégg nañu ne Inde moom mooy réew mi ëpp ay wàllu religion, wàllu religion mooy ay diine yu bëree bëri nañu àddina bi moom moo fi gën a bëri. Waaw, te it Indien yi mën nañ fa 80%, chrétiens yi mën fa 3%, ñi desaat ay 1% yu manqué yooyu. Kon foofu da nga xam ne bëri na yëf, waaye ñoom supporté dara ci l'islam mënuñ ko. Xam nga ne jàkk yi ni ko yàqee nii, lii lu doy war la. Yàlla na Yàlla toroxal, yàlla na Yàlla toroxal, toroxal taa ngi gën a rëy. Barke Sëriñ Saliou.
Salaamaaleykum Alhimma, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Trois Pakistanais yi ñu arrêté ca Daaka Madinatul Gunaas bi ñu doon jéem a def mbir moom luñ naroon ci suñ réew mi. Man daal bi ma déggee seen premier ministre bi taxaw affirmé que ni Pakistan 30 at yii nii day former ay terroristes di leen financer, di ko def ci ndigalul Amérique ak Europe. Man ci laa xam ne daal ñoo Inde daal yàlla nañ rayante ba ñoom ñaar ñëpp ñu jeex tàkk rek, kenn amu ci njëriñ.
Daara li ma maa ngi bu baax xam naa ne timis jëm na sax, ma dugal texte boobu rek wàcc ci Mali, ñoom suñu dëkkandoo lañ. Mooy wàllu li nga xam ne mooy revenu yi dikk te bàyyi ko ci or bi di dugg ci réewum Mali. Ci lañuy wax nii mooy oru Mali ak li aj ci or ak ay minière ak yooyu ci la ñuy wax nii. Mu mel ne dafa avancement bu am solo nag, ndax taux bi àgg na 52%, te lépp li ko waral mooy Réforme yu ñu def yu bees ci loi minière bi, loolu moo ko waral. Ndax Mali nag ci biir 2024 bi am na avancement exceptionnel, am na avancement exceptionnel ci revenu yi nga xam ne mooy revenu état bi, mooy iradatul dawla min xitaay taxdin, ci li nga xam ne mooy jógee ci wàllu secteur minière bi. Ndax revenu yi nga xam ne moo dikk bàyyi ko ci compagnie yi nga xam ne ñoo liggéey or bi mën na 1,835 milliards francs CFA. Loolu nag équivalent la boo xam ne nii mi ngi tolloog 4,1 milliard de dollars Amérique, ci augmentation boo xam ne nii annuel lay doon bi siyaadati sanawiya, ñu koy gam-gam ne mu nekk 5,52 %, ñu koy lëkkaleeg 2023, comme ni nga xam ne ni moom la données yi ministère de mine indee. Kon daal Mali, li nga xam ne moo ko dikkal ci or bi rek man 52 % ci réforme yu njëkk ya mutu ko woon. Waaw, ci li nga xam mooy lii ñëw daal, lii ñëw ci contrat yu bees yi daal 52 % la. Kon loolu gagnant gagnant la. Neen réalisation bi nag lépp mi ngi delluwaat ci bil asas ila duxuli xaanuun fondamental daal, ni nga xamee ne loi minière bi nekk na tu bees boobu nekk na en vigueur ila duxuli xaanuun tahdid al jadid xaysa tanfis, ci kañ la nekk en vigueur nag mooy août 2023. Loolu nag permettre na état Mali bi mu mën a augmenter ay param ci projet minière yi ba mën a àgg ci 35 %, ginnaaw bi nga xamee ne 20 % la woon. Ndax bu njëkk Mali contrat mi njëkkee bu ñu ko defaragut, bu ñu defee bu ñu mësaan génne or 20 % la ci am, temps yi àgg na 35 %. Waaw, te loolu mooy loi yi njëkk yi. Waaw, loolu nag moo tax nag permettre nag gouvernement bi nga xam ni mooy gouvernement Mali bi nag ak lenn ci compagnie, grand compagnie yu mag yi te liggéey ci secteur boobu, bokk na ci compagnie bi ñuy wax Barrick Gold, nga xam ni mooy premier producteur or ca réew Mali, mu am amal impact bu baax a baax ci rëyaayu li muy produire. Waaw, li nga xam mooy transformation cadre législatif bi ak defaraat gu ñu defaraat njëg yi ci wàllu adduna bi participé na bu baax a baax ci augmenter revenu yi gouvernement bi. Kon loolu day wane ne rek taxawulul itaar tasriix yi mooy transformation cadre législatif bi, mooy defaraat gi ñu defaraat cadre yi nga xam ne ci la ñu yoonalee ak adduna bi tamit ni defaraatee njëgu or, tax na mu mën a augmenter bu baax a baax li nga xam ne mooy revenu gouvernement bi. Mali tamit nee na gàttal ñu wut ci réforme rek yem ci réforme rek yem ci de ci wàllu or, déedéet. Waaw, réforme yi ci wàllu or ci wàllu 15 décembre 2024, déedéet. Ndax nee na Mali ne dasanat Mali awala man jëmin li lithium fii xarbi Afrika. Mali inauguré na première minière yëngu ci wàllu lithium ci sow Afrique, moom mooy ko njëkk am. Waaw, muy minière boo xam ne nii stratégie la, ñu koy jëfandikoo ci technique yi wala ci énergie bi nga xam ne mooy énergie propre, énergie boo xam ne set wicc ci wàllu énergie boo xam ne am doole. Yaakaar nañ ne tamit inauguration bu ñu def ci wàllu minière boobu nga xam ne ci wàllu lithium, yaakaar nañ ne dana mën a indil projet boobu, dana mën a indil Mali lu tolloo 110 milliards francs africains sanawiyan, yaakaar nañ ko. Te boobu loolu boobaa day dugg ci xasinatu dawla, mooy trésor bu état bi. Waaw, ndax foofu dañoo fusionné ci depuis début ba ci cadre loi bu bees yooyu, xeet yooyu yëpp, ay lithium ak ay ñoom énergie yooyu yëpp ak minière yëpp, def ko bi benn loi boo xam ni noonu lay demee. Ci même contexte boobu rek, état bi mi participé ci taux 35 % ci deuxième minière boobu nga xam ne lithium ci zone boo ñu wax Bogoni ci sud sow Mali. Loolu nag mi ci coopéré moom ci wàllu minière boobu ñaari entreprise yu mag yi bi ñuy wax Kodal Minéral Angleterre boobu fa la dëkk, bii de Henan Mining Chine la dëkk. Ñaari compagnie yooyu laan la ci liggéey boobu. Timis gi day tax may parax parax yi noonu. Kon données yi nga xam ministère de mine mi ngi ko signalé daan ne oru Mali bi actuellement ni mi représenté 25 % ci misaaniyatu watan, misaaniya wataniya, mooy mi jëmi miinu Mali bi rek képp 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 rek mi ngi dugal ci budget national bi 25 %. Loolu am na solo. Waaw, loolu moom am na solo moom, loolu moom. Waaw, bu dee revenu exportation yi nag mi ngi dugal 75 %. Kon loolu am na solo ba tey. Bu dee ci wàllu produit intérieur brut yi nga xam ni moom muy gouvernement bi la, produit intérieur brut gouvernement bi mi ngi dugal 10 %. Waaw, mooy minan naati al mahalli al ijmali yi. Waaw, gouvernement bi nag muy dox pour mën a yëkkatiwaat baax a baax participation bi nga xam ni secteur minier mi ngi koy dugal ci kii bi di ko doxal bu màgg 20 %.
Waaw, secteur minier bu mu àgg 20% ci wàllu annaati almaxaali alimali yi. Waaw, mooy produit extérieur brut yi, mooy yooyu xam nga 10% la ci dugal, waaye dafa bëgg yéegal ko bu baax a baax, raf musahamati xitaa tax di nii bu mu àgg 20%. Waaw, ci loolu nga xam ne mooy kii bi. Waaw, ci loolu ci li ci kanam la muy renforcer bu baax a baax indépendance Mali ak si position bi am ci wàllu stratégie ci marché mondial bi, ci wàllu ressources naturelles. Kon Mali nee na moom maa nee na bàyyi bàyyi, maa ngi dem, maa ngi dox daal, man dem ko ànd man ma dem ko ànd man ma dem. Kon loolu daal mooy wane ne Mali moom si te xëy texte yi moom donc tim mu gudd la, waaye day jël temps bëri ba fekk affaire yi dem. Waaw, daara alima loolu ngeen gis noonu. Kii nag moom benn député la bu Pologne, benn député Pologne boo xam ne nii dafa lakk drapeau Union européenne. Député bi nag mi ngi tudd Xas Xuus Braun. Lan moo waral mu lakk drapeau Union européenne? Baada an xasira xisaanatahu al parlemaniya, dafa ñàkk immunité parlementaire am. Li tax mu ñàkk ko nag mooy critique gu muy critiqué massacre yi Israël def ci bande Gaza, moo tax mu ñàkk immunité parlementaire. Xam nga yi fi européen yooyu, Yàlla xam ne dañuy fépp lépp profondeur bu ñu am wala occasion bu ñu am ci wàllu wane ne ñoom Israël lañu àndal, dañu ko def. Ay benn benn ci rëcc nag force ñu leen daan, waaye kii moom li mu def sérieux na moom. Yàlla na Yàlla toroxal Israël rek ñu bone. Ah, daara ma lii ngeen gis ni ci Congo démocratique fa la xewee, mooy compagnie bi ñu wax Gold Metallic déclaré ne moom kat moom Gold Metallic moom nga xam ne nii ki ne ci ginnaaw mooy ñaari milliardaire lañu, ñaari milliardaire ñoo ci ginnaaw compagnie boobu, mooy Bill Gates ak Jeff Bezos, ñoom ñaar ñoo ci ginnaaw compagnie boobu. Déclaré na moom compagnie boobu, comme société boobu, ak d'accord am ci jënd ay part ci mine yi nga xam ne ci lithium bu Guinée, bu Congo. Mine yooyu nag day yëngu ci wàllu lithium ci Congo démocratie. Loolu nag day mën a permettre nag compagnie yi nga xam ne yëngu ci investissement lu bëree bëri bëri ci ay milliards dollars yoo xam ne dañ ko mën a xëccee ci lithium boobu, ci minière boobu, yóbbu ko ci marché occidentaux yi. Xam nga ay américains waa gisoo. Loolu nag li ñuy wax mooy Afrique lithium nag ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaram gi aju ci wàllu xel ak ay bopp ak yu mel noonu. Yaakaar naa yooyu la doon ay perturbation ay mel noonu, ay yu mel ne ay yax ak mun daal mi ngi noonu daal. Lithium daal moom la. Waaw, kon mu doon matière boo xam ne nii bu am solo la. Waaw, ay lu mel ne ay crise ak xeet yu mel noonu daal. Waaw, lool yooyu dañ ko ci faj, mooy lithium boobu. Léegi nag Guinée nag, jëmmi Guinée jëmum dafa doon dëkk boo xam ne nii dafa am ay potentiel lool, am ay ressources yoo xam ne nii ressources naturelles yoo xam mën naa yor Afrique. Dañu leen dafa nekk suuf soo xam ne na ko bàyyee rek, suuf si mën a bàyyee soo xam ne baax na, nga xam ne nii ardun saaliha li siraaxa rek mën naa yor, buñ ko defaree mën naa yor Afrique. Waaw, loolu mooy leer. Waaw, kon léegi day mel ne nag te réew maa ngi amul jàmm, lekkuñ naan ñu fa ne kii mu kon gouvernance mooy li yor am réew. Waaw, xam nga paar yooyu dañ ko jënd, duñu wax ñaata la, duñu wax naka lay demee, contrat yi dara du ci leer, ñu xëy xëy nag jafe-jafe am. Waaye xam nga xaalis bi toll noonu, kenn du xam fu muy jëm ak contrat yaa yooyu. Loolu ci Guinée la xewee, Guinée ci nu mu tudd sax Congo maanaam Guinée sax, maa ngi juum rek. Yaakaar naa tonne bi xam naa mi ngi jar 54 000 dollars benn tonne. Moom la lithium di jar 54 000 dollars. Loolu tamit xam naa xaalis la doon. Matière la boo xam lu bari ci ay batterie rek, ay xeeti batterie yu bari dañ ko ci liggéey. Matière la boo xam ne batterie oto yeeg yëpp dañ ko ci liggéey, muy matière boo xam ne day am solo. Kon daal lithium moom boobu Congo am moom mi ngi noonu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daara yi, maa ngi leen di ziar baax, alhamdulilah, di ziar ñëpp rek, Ak fu kàddu gi mën a àgg rek, ñu ngi siyaar ñi fa nekk ñëpp. Alhamdulilah, balaax ñëpp, alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla defal tawfiix, defal suñu mbokk jullit yi nekk fële ci Moyen-Orient bi jàmm. Alhamdulilah. Li ngeen gis ni nag muy texte bi Al Jazeera jàllale ko, mu xëy fee ci Guinée, muy àtte boo xam ne daanu na ci kaw gouverneur bu banque centrale bu Guinée bi, nga xam ancien gouverneur la woon, 5 ans de prison ngir condamnation bi ci wàllu ger la ak wàllu yu bëree bëri rek. Kon moom teg nañ ko peine 5 at, mooy Ibrahima Serif Ba. Kon moom reconnu coupable la. Tuuma ne bokk na ci jël bien public yi, mooy ixtilaas amwaal xam ak wala israawu xeyr masruux, mooy enrichissement illicite. Ba tey nee nañ am na amende boo xam ne nii dana ko fay moom Ibrahima Serif Ba moom yi nga xam ne ko ancien gouverneur bu banque centrale bu Guinée, boo xam dana mat 561 000 dollars. 561 000 dollars war na ko fay ci amende. Mu saadarati mumtalakaat yi, dañuy confisquer ay biens. Moom Ibrahima Serif Ba nag, condamnation boobu nga xam muy jël justice daan na ci kawam, waaye moom ma nga ca bitim réew. Waaw, dafa këf bien public yi lu tolloog 5,10 millions de dollars ci bien public yi. Kon moom la Ibrahima Serif Ba àndale ko Guinée yóbbu ko feneen. Waaye wa asdara musakkirata ihtiqaalin fii xaqihi. Ba tey tamit mandat d'arrêt tamit lancé nañ ko ci kawam. Waaw, kon Ibrahima Serif Ba moom yi ay mbokkam nañ ko utale ay yëf, nañ ko dajaleen ay kii wala ñu seetaan ñu toog ay ñaan. Loolu ci Guinée la xewee. Waaye 10 millions de dollars de moom bëri na, 10 millions de dollars loolu xanaa gaa yi xam xaalis moom xaalis na, xaalis moom daa bu xasee passé 50 000. Su ma wàññee damay juum. Waaye ñi nga xam xam nañ loolu moom, ñu xam loolu ñaata la ci milliards, ay xam naa ay milliards bëri doon. 10 millions de dollars ab xaalis la. Waaw, loolu moo xew ci Guinée.
Asalaamaaleykum waa SM, nii naa leen baax di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi mooy Pakistan. Pakistan, missile yi nga xamante ni moom la doon utiliser pour di wàcce avion yu indien yi. Nee na missile bi missilu, maanaam missile bi waa Chine ñoom ñoo leen ko jaay, ñu naan ko missile PL 15E. Nee na missile bi nag dafa tombé si benn dëkk bu nekk si biir Inde, Punjab si Inde. Nee na missile bi dafa am vitesse supérieure Mach 5, dina porter aussi tamit lu tolloog 200 ba 300 kilomètres pour version démonstrative. Nee nu Chine moom missile boobu moom moo ko defar. Neen aussi tamit missile bi dana daw lu tolloog 145 kilomètres pour variante, pour aussi tamit d'exportation. Maanaam missile bi daal, capacité yi mu am daal moo bëri, capacité yi mu am moo bëri. Donc missilu Chine bi moom la Pakistan doon utiliser démb, wàccee si lu tolloo ko cinq avions yu Inde. Moom premier ministre bu Slovaquie dafa indiqué ni Estonie mayu ko autorisation pour avion jaar ci territoire dëkkam pour dem Moscou. De moom Robert Fico dafa leeral ni loolu mesure la boo xamante ni genre tentative délibérée Pour perturber voyage am bi nga xamante mi koy def biir Russie. Donc moom ne président, plutôt que président Serbie, moom neenu dafa mujjee de retour pour rendre à Moscou, ne raison restriction wu Lituanie ak Lettonie. Waaw, mais comme niñ ko xamle rek ni waa Lettonie ñoom, waa Lituanie ak Lettonie ñoom dañu xamal ni Robert Fico may nu ko autorisation pour muy jaar seen jaww. Bu Russie dafa xam ne ni tey waa ñoom wàcce nañ lu tolloog 500 drones ukrainiens, wàcce nañ leen ci journée bi. Ministre de la défense bu Russie moo ko xamle ne Moscou dëggal na ni lu tolloog dem na ba tollu 524 drones en 24 heures. Nee na plusieurs missiles ak ay bombes guidées, ne malgré que nee na Ukraine mi ngi koy dóor malgré que cessez-le-feu bi nga xamante ni Russie waxoon na ko le 9 mai. Mais depuis début conflit bi nag, lu tolloo ko 56 000 drones ñoom waa Russie nee nañu yàq nañ ko. 500, non, 56 000 drones depuis que guerre bi commencé léegi, ñoom waa Russie yàq nañ ko. Ku nekk xam na ni waa Ukraine dañuy baral drone yi nga xamante ni ñoo ngi koy dóor bi Russie pour rek bëgg a perturber le 9 mai bi nga xamante mi nga am. Ñoom waa Ukraine amal nañ ko, mais Britaine biir bi Angleterre lañ ko amale, ñoom waa kii, ñoom waa Ukraine. Donc lu jëm ci défilé waa Russie boobu te mu war a am le 9 mai, moom Zelensky xamle na ni garantiwul benn sécurité dirigeant monde bi nga xamante ñoo ngi dem Moscou, ne daal garantiwul kenn sécurité am. Ba tax maanaam daal nee na on sait, dafa bëgg wax ni daal on sait jamais drone wala missile daal mën na leen fa fekk. Loolu lay wax. Mais daal Russie moom, comme niñ ko xamlee rek, Russie formé na ay jeunes femmes yu bëri yoo xamante ne dañ leen jox ay matériels yoo xamante matériel u anti drone la. Matériel maanaam genre pistolet bu kii la, fetal bu rëy la daal boo xamante ne pour anti drone. Déjà Russie ne formé na si jeune femme yu bëri yoo xamante ni dinañ ko utiliser si jour le 9 mai bi. Mais Ukraine daal moom mi ngi def pour perturber li nga xamante ni Russie mi ngi koy waajal. Nee na Poutine ak Maduro dañuy, nee na dañu invité autorité Russie, dañu invité Nicolas Maduro bu Venezuela. Nee na war na arrivé na le 7 mai bi à Moscou pour gisante ak Vladimir Poutine. Si rencontre boobu nag, neen am ñoom ñaar dañuy signé accord partenariat stratégique ak lu jëm si wàllu coopération, dinañ ko signé entre ñaari réew yi. Moom président Venezuela dana fa des Russie pour participer célébration 80e anniversaire bu la victoire le 9 mai bu Russie bi nga xam Russie mi ngi koy féete. Moom chancelier Allemagne Friedrich Merz, ku nekk xam na ni fan yee paase doon naa jàllale ni bi ñu def élection yi, premier tour yi dafa jàll woon, maanaam trois ma quatre personnes ñoom ñoo ko manqué woon pour mu jàll, mais mujj na jàll. Actuellement ni mooy chancelier bu Allemagne. Donc premier voyage mi ngi ko def France, mi ngi ko def France. Actuellement nii nee na mi ngi coordonné di aussi tamit. Nee na souligné na ni Union européenne dinañ def le tout pour garantir une cessation durable, une cessation durable.
Neen daal moom ak ñoom ak Union européenne daal dinañ gën a waxtaan si mbir yu bëri. Moom Merz président nee na moom dina gisee ak président Zelensky si fan yu yàgg. Mais jamono ji nga xamante ni benn journaliste mi ngi ko doon invité di ko laaj lu jëm ci missile Taurus bi, journal bi Live Ukraine Media nee na waxul lu leer, waxul lu leer daal, répondre bi daal des na leer daal. Mais daal li mu wax mooy que ni daal Zelensky na compte si ñoom, na compte si moom ak Allemagne, moom Friedrich Merz. Lu jëm si wàllu comme ni nga ko waxee missile boobu daal, moom tontu si lu tontu si tontu bu leer. Comme ni ma ko waxee, nee na da war na dem Ukraine si prochaine semaine yi di ñëw. Média allemand bi di Bild moom moo ko xamle. Ba tey bokk na si information, nee na mer Rouge bi mooy deuxième crash avion américain ginnaaw bi nga xamante mi ngi def tentative pour atterrissage. Atterrissage am bi nag moom moo raté. Nee na deux accidents amagum na si Super Hornet si benn semaine bi rek. Nee na am na benn objet boo xamante ni daal ñoom waa américain, waa États-Unis ñoo si def enquête. NBC News moo xam ne information boobu nii tey dafa am beneen avion américain boo xamante ni da doon wàcc seen porte avion yi, si la glissé, mujjee daanu tàkk. Léegi nag nee na am na objet boo xamante ni daal moom moo leen di daaneel, ba tax na ñoom américain ñoo ngi ciy def enquête. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Russie défilé bi nga xamante war na ko am le 9 mai. Femmes yi moom la formé pour ñuy surveiller seen jaww ji. Yi ñu yore nii nag moom anti drone la, anti drone la. Nee na ñoom ay policier anti drone lañu yu Moscou. Mu nekk belle jeune dame yu charmant di surveiller éventuellement aéronef yu maanaam daal di xool jaww ji daal, lépp loo xamante gis nañ ko mu nekk drone rek, nee na dañ koy aji lépp pour gën a yokk sécurité li nga xamante ni war na am Russie muy défilé le 9 mai bii nii. Donc mbokk yi, kon xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bàyyi leen, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Waaw, yàquwante gi de alay baate moom mu ne gëmul ko, waaye man de gëm naa ko de. Te ku dem si jumaa ji na nga ñaan Yàlla ñuy gën a yàquwante ba faw seen ànd gi amul adduna bi benn njëriñ, muy Benyamin Netanyahu ak Trump, ndax ay saay-saay lañ yu bëri doole. Ndax Trump nee na maanaam seen ambassade bi nga xam ne moo leen toogal Tel Aviv génn na léegi, nee na danañ créer 400 place foofu ca Gaza, nga xam ne fa la ndimbali da nekk, te ndimbali ñi koy joxe Israël du ci bokk. Te Israël seen général bu bees bi sax loolu tax gars yi bëgg koy dàq, parce que gars yi dañ ko woon meeting last week, mu ne ndimbali moom lu ñoom loolu duñ ko séddale, te loolu waa Palestine yi duñ ko nangu, loolu duñ ko nangu. Léegi nag ambassade bu Amérique bi nee na ndimbal li mbootaay xeetu adduna bi ñoo koy joxe, ñu tasaare ko ci 400 place foofu ci dëkk bu waa Israël du ci bokk. Léegi ministre of defense bu Israël bi, bu Amérique bi mu ngi waroon dem Israël, loolu itam cancel na. Loolu yëpp ci yàqwante gi la bokk. Te Trump léegi wax na Israël ne ko su fekkee ne nangu la agreement bi pour xeex bi jeex, kon yow kenn fu ne yow kenn ay dem, ñun dootuñu ànd ak yow. Te loolu fu ne Benyamin Netanyahu moom mooy tànn ànd ak Trump xeex bi jeex, wala mu ànd ak ministre bi yooyu Ben Gvir ak Smotrich continuer xeex bi. Te ñoom ñooñ bu ñu àndee du sotti. Te léegi itam Trump, maanaam Benyamin Netanyahu fu ne nii fi mu dafa ne ci cël wi, xamul fu mu war a xaw. Fu ne bu àndee ak Trump, coalition bi daanu, nguuram daanu.
Bu àndut ak Trump, Trump mu ne moom daf koy bàyyi moom kenn, dootu ànd ak moom ci dara, parce que war na ko exemple yu bëri. Li xew ak Houthi yoon yi boolewul ko ci tribam bii, nee na du dem Israël su fekkee agreement amul. Seen ministre of defense bi waroon dem Israël, loolu tam cancel nañ ko. Kon yàquwante gi mu ngi gën di màgg, te fii ak monde agreement bi danañ ko yëgle de, danañ ko yëgle de. Trump lim nas moom nas na ko ba pare. Ne ñu lu bëri ngi seen nit ñaa ngi koy xam lim nas. Lépp lim nas yëpp amul leen lu ci arrangé Benyamin Netanyahu. Ba léegi ñoom nangu ñoo wax, ñu ngi ne tekk parce que ñemewu ñoo bañ. Te buñ nangoo, bu nangoo nguuram nga tas, gaa yaa ngi ko toog di ko xaar. Ku julli ji na nga yokk ñaan de, Yàlla nañ gën a yàquwante. Benyamin Netanyahu Yàlla na ko Yàlla xalak nu mu gën a gaawee, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Léegi soo xoolee vidéo bi da nga gis nit ñi ni ñoo dawee, nit ñi newoon ci tefes gi di féexlu. Bi sonori bi jógee di wane ne am na lu jógee Yaman di ñëw, soo xoolee vidéo bi da nga gis nit ñi ni ñoo jógee ci tefes gi di daw da wuti fuñ làqu ji. Léegi soo xoolee Israël ñu ngi wax ne sarikatu Tayran al Hindi indi seen compagnie avion yi, ñoom ñu ne dem Israël dañ koy bàyyi ba weer bi nekk ni am 25 days, maanaam on 25, on 16 lañ waxoon, am nañu yokk ba on 18. Waaye gis nga Indie ñoom ñu ne fii ba on 25 avion du jóge Indie dem Israël, ndax Israël wóorul. Hurubu malayin israili ilal malaji bada mururi am wa sabata ashur alal harbi amrun laa yusadaqu. Kon nit ñaa ngee daw Israël, nit ñaa ngee daw dafa fuñ làqu toujours ci lu toll ci at ak juróom-ñaari weer. Mbir la moo xam ne kenn ku ko waxoon ni du ko gëm. Ba tey ji Israël ñu ngee daw di wut fuñ làqu ji. Ne lii ku ko dund at ak juróom-ñaari weer te Benyamin Netanyahu ba léegi fasatee ne xeex bi jeex. Waa Gaza sonn nañ de, waa Israël kenn du leen ci ëppale, ndax ñoom itam mënatuñoo def leen lu sotti. Seen économie baa ngi dem down in time, seen soldat yi ñu ngi leen rey ca Gaza guddeeg bëccëg. Démb rek li dee ak li blessé mu ngi toll ci 19 soja, te loolu du neex seeni bokk. Benyamin Netanyahu moom doomam deewut, daraam deewut, waaye nag mujjam foofu la mbir mi ne. Kon Yaman ñoom yàlla na Yàlla gën leen a taxaw rek, dooleel leen. Sonal nañ leen lool, waaye ñoom mbir mi jaral na leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Yaman de, Yaman moom defaat nañ lu baax de. Dañ dem jumaa ñëw fekk Yaman dugal ñaari missile bi Tel Aviv. Te Israël ba léegi mënuñoo téye missile yi daanu nañ bi Tel Aviv. Nit ñaa ngi daw dugg seen kër yi, ay million nit ñu ngi daw, ku ne yaa ngi wut foo làqu. Léegi airport bi Ben Gurion it gars yi tëj nañ ko ab diir. Te léegi compagnie yi nga xam ne ñoo daan naaw dem Tel Aviv, ñu bëri ñu ne on the 16 bi lañ waxoon, waaye ñun dañ ko yokk ba on 18. Weer bi ñu nekk nii ba on 18 ñoom duñ dem Tel Aviv. Kon Yaman ñoom li ñu waxoon ne seen agreement bi ñoom ak Amérique la, waaye Israël bokk ci, dëggal nañ ko, ndax dugal nañ ñaari missile bi Tel Aviv. Nit ñaa ngi daw da dugg ci kër yi. Ñu newoon ci tefes gi géej gi yëpp ñu ngi daw da wuti fuñ làqu ji. Am na ñoo xam ne ñu ne blessé nañ ci. Kon Yaman ñoom wax dëgg Yàlla lañ wax dëgg la, duñ bàyyi mukk lu dul xeex bi dafa jeex.
Waaw Diop, yow Diop, yow Ibrahima Traoré nga bëggee xamal diggante moom ak Russie ak diggante moom ak Amérique. Diop, Ibrahima Traoré wax ji mu wax Amérique, loolu wax ju neex la, ama jot sa noonu kay bu la xooyee wax ju naqari ji kay ma ñëw ma rek, boo ko nag ne du ma mën a ñëw, dama jàpp. Waaw, loolu wax ju neex la rek la. Dafa wute koo xam ne kii sa xarit la nag, sa xarit bu xewlee yaa war a jiitu. Kon Diop, Ibrahima Traoré dafa war a jiitu sa kaw Russie. Diop moom li tax mu def foofu xam na ko de. Amérique bu fa demee Diop lu mu fay jëlee dara, amaluñ ko benn njëriñ, amaluñ ko benn njëriñ, dem fa amalu ko benn njëriñ. Fële nag moom njëriñam mu ngi fa, moo tax ma ay juleen. Waaw Diop, waaw mu mel ni démb daal, démb dafa mel ni xew-xew xew si réew moom démb ñu jàpp bëri nañ de. Daf mel ni boo kee sax gars yi jàpp nañ ko moom it. Xëy na moom it nag dégg naa gars yi tuuma ko si bëree bëri daal, te bokk na ñu gars yi jàpp. Xam na daal nar na métti de, gannaaw fu ne réew mi dafa nar a àgg foo xam ne kenn du wax.
Ñaari soldaar yi moom la Israël wax ne ñoom lañ leen faatal démb, waaye bu ñu waxee ñaar xamal leen ne ëpp na ko. Ñu ngi noonu, kenn ki sax ba mu takkee jabar ak léegi matul 2 weer. Bon jahannama yaslawnaha fa bisa masiruhuma.